Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Naa leen ñoom ñaar ñëpp ñu préparé nañu, xam nga, te gis naa leen deux fois su ma juumul. Mais xam nga rek, xam nga ñi nekk ci sport, ñi nekk ci sport nekk ay coach, dañoo nekk, maanaam dafa am la yu bëri yoo xam buñ koy waxee, man buñ ko daan wax dama daan xuloog ñoom naan ñii yi ñuy wax ni taxawul mooy, mais dafa am yu sport di jàngale te yooyu ay signe la yoo xamante ne dafa am solo. Champion du dem ci xare di ko wuti di jooy. Déedéet, am na émotion yoo xamante
Maanaam du jooy.
Waaw, am na émotion yoo xamante ne nii champion war na ko mun, mën na ko gérer ko ba génn ci loolu. Bu bëree ba pare mu jooy, su bëree ba pare mu jooy, mu génnee li nekk ci moom. Mais am na yenn bés yoo xamante ne nii ndaanaan du ci jëm nekk di def di jooy. Mais Diène Kaïré, comme gis nga Diène Kaïré bi ma ko gisee ba tey, forme lay xeeñ, confiance lay xeeñ. Bi ma gisee Diène Kaïré ba tey, forme lay xeeñ, confiance lay xeeñ. Gris Bordeaux, Diène Kaïré, bi ñu toogee suñu premier jàkkaarloo bi ñu defoon 2STV, bi ñu toogee gars yi nekk di musique yooyu, ma ñëw toog fekk leen ñuy waxtaan, ma ñëw toog dégg leen ñuy wax. Mais Diène Kaïré waxu fa lu dul ay sport rek, moom li muy wax yépp ci génnul sport bi. Fils de Balla nag mbër la, Fils de Balla mbër la, Fils de Balla mbër la. Loolu damaa bëgg nga bàyyi ko xel, wax la bu garaaw. Fils de Balla mbër la.
Chaque fois muy ñëw di ko jéem a chargé, taxaw ci kanamam di ko jéem a
Parce que mbër la, parce que mbër la. Loolu yëfu làmb la, loolu ci làmb ji la bokk. Mais combat bii ma wax la, waxoon naa ko ci Modou Lo ak, comment dirais-je, ak Balla Gaye, seen deuxième combat bi ni daje. Bi combat bi taxawee ñuy jege jege, ma xoole ma ne ñoom ñaar daal combat bi ki ci ëpp hygiène ci wàllu sport, ragal naa ne dina ci am ndam. Mais combat bi am na ci ñoom ñaar koo xamante ne ni li may xeeñ ci moom, ah, victoire la de.
Ah, man de wax naa leen ko fi man daal.
Ci ñoom ñaar, wax dëgg yàlla, am na ci ko am confiance trop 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 trop. Am na ci koo xam moom li mu entraîné, li mu liggéey, fi mu jëm moom da koo wóor moom.
Ah, mais man Fils de Balla laa gis mooy ñëw di ko chargé, di ko jéem a jaay prek, di ko jéem a.
Diène Kaïré fi mu jëm wóor na ko de.
Mooy li ma la wax léegi rek, c'est que Fils de Balla moom soxlawaat na léegi entourage bi wëraat ko ndax.
Problème mu Diène Kaïré mooy fi mu jëm mën na ko wóor ba mu ñëw ba ci bis bi mu par mu am problème mental. Loolu mooy problème mu Diène Kaïré.
Te Fils de Balla mbër la moo xamante ne am na sañ-sañ. Fils de Balla mën na bañ a jekku sax.
Mbër la. Mbër la, mooy mbër gi.
Fils de Balla ak Ama Neex ñoo yam, mën nañ bañ a jekku ci seen bis sax, seen fas mujj a daw.
Mbër gi. Bi muy daan général bu Malika boobu, général Malika mi ngi ci diggu guddeem.
Parce que loolu confiance bi am ci sa bopp. Voilà, mais Diène nag problème am mooy day ñëw di calcul.
Waaw, mais nag combat bi li ma ci ragal Lo TV mooy Diène day ñëw ak beneen mental, day ñëw ak beneen bopp.
Ah Moo gën ci moom de. Parce que bu dee liggéey liggéey na.
Diène day ñëw ak bopp ak bopp ak bopp dama sama ay moroom dafa am fu ñu nekk foo xam man foofu laa war a nekki. Diène day ñëw ak bopp tey jii Yu bëri yi nit ñi di wax, ñoom ñu ngi koy dégg, ah, parce que sénégalais yi li ñuy wax dofuñu de.
Mais connexion bi daw ci kan la?
Ay na ko papaam bàyyi, na ko papaam bàyyi, mu li papaam mi ngi koy dégg. Xam na ni combat bi dafa war a libérer booy bi, bàyyi booy bi dem lijjanti ji ko.
Mor Kassé daa mel ni sa connexion bi daw de, Mor
Moom yow loo daa mel ni si yow la de, ah, loo connexion bi si yow la. Fii daa
Problème connexion am na de, est-ce que du Mor Kassé la gars yi?
Non, du Mor de, Mor mi ngi baax.
Loo kon si yow la, man maa ngi baax de. Loo si yow la, gars yi tapote ni tapote live bi. Léegi Modou Mbaye. Modou Mbaye, après ma ñëw si course, maanaam Fils de Balla tey combat am ak Zarko sànq, loolu laa laaj course quoi, maanaam combat am ak Lac Rose tey, performance yi nga xam ne si la jógee, est-ce que tey combat am ak Lac Rose war naa mën a tax ñu def ko benn cuune quoi si combat boobu noonu? Donc tey moom ak Diène Kairé, enjeu bi fan la ëppee? Parce que Diène tamit performance yi mu jógee baaxul quoi, donte Fils de Balla aussi gis nga combat bi nga xamante ne seen bi si la jógee moom ak Lac Rose, donc ñu bari xaaruñu loolu ci moom quoi.
Waaw, xam nga Fils de Balla ku daan boo daanee général bu Malika teg ci góor a soog. Comprendre nga, fekk Lac Rose nekk ci ay étapes yo ci moment yoo xamante ne nii xawul neex, boo fa machine ak Lac Rose, performance yooyu du tax nit day tax nit ñi di dute ci yow.
Defet lañ lay jox foofu.
Waaw, foofu duñ la ko pardonné.
Dëgg la.
Non seulement duñ la ko pardonné, bu doon mais bu doon da nga fa am benn match nul boo xam ne da nga ñëw yéen ñaar ki ngay xeexal ngeen tolloo forme. Waaw, mais ñëpp xam nañ ne Lac Rose nekkul woon ci dara ci combat boobu, mais Fils de Balla tamit ñëw indi dara moom it.
Léegi la moo tax combat ak général Malika moom ak Gora Sock muy indi état préparé def lépp moo.
Waaw, parce que comme combat yooyu gis naa man de wax dëgg yàlla, ñaari combat yooyu gis naa Fils de Balla sax lu mu bon bon mu doon entraîner yenn entraînement yu metti yi, mais contre Lac Rose boobu dafa xeeb ki mu doon bëreel, parce que jàpp na ni ki mu doon bëreel parewul affaire yooyu, te fekk na kooku mi ngi préparé.
Ok, kon maanaam su ma la déggee mooy Zarko, Fils de Balla, Lac Rose bi bëre woon ak Quench la préparé.
Waaw kay, Lac Rose bi bëre Quench la préparé, te waru woon préparé Lac Rose boobu, moom dafa waroon dem préparé te xam ni moom combat am ak Lac Rose boobu sax moo ko mënoon yóbbu fu sori.
Xam ne bu ci génnee ba mën na ko yóbbu sori parce que turu Lac Rose
Bu ci génnoon day bu daanoon Lac Rose day daw dëkk Quench.
Parce que turu Lac Rose lay bëreel.
Parce que turu Lac Rose lay bëreel, mais moom Lac Rose bi nga li tax nit ñi mun ko mënuñu koo pardonné, Lac Rose bi mu bëreel baaxul, moo tax nit ñi duñ ko baal lool. Ba pare moom indiwu fa forme bu baax, mais loolu warul tax aussi ñu mu yóbbaale ko ci combat bi wala supporter mi jàpp ni loolu lay indiwaat ci combat bi.
Mais Modou Mbaye.
Waaw.
Combat boobu noonu indi fa forme bu baax, waaye bëriwul, xeexut xeex bu nit ñi xam.
Maa ngi ci biir géew.
En fait Fils de Balla dafa wone ay lacunes yoo xam ne kenn musu koo xalaatee ci Fils de Balla.
Maa ngi ci géew bi, lu leer ngay wax.
Léegi nag soo demee ci Diène, dama lay expliquer, da la Diène, Lac Rose mi ko kii mi ko daan, Zarko mi ko daan, Diène wonewu fa lacune, xaw ma ndax comprendre ngeen.
Waaw, bien sûr.
Du lacune la fa wone, Diène daanu. Donc le problème en est que
Lu leer, loolu Lac Rose am sax ba génne détail boobu tey 100 mi ngi ci Diène Kairé. 0,5 boobu Lac Rose am ba feeñal lacune boobu, 100 mi ngi ci Diène Kairé fi mu toll, yoo xamante ne nii moom du yam ci feeñal ko kese, mais daf ciy def sax li mu bëgg bu boobaa.
Dama seetaan combat Diène Kairé Youssou Ndour. Diène Kairé Youssou Ndour, seetaan ngeen?
Waaw.
Ñu combat boobu ni mu duré woon.
Waaw.
Léegi dama lay laaj, Fils de Balla gënul xotteeku Youssou Ndour?
Est-ce que résistance bi ci Youssou Ndour a ngi ci moom sax?
Waaw, jeex na. Léegi moo tax may waxaat Fils de Balla, moo tax ma ne ko wake up, you don't need to sleep.
Waaw, non mais Fils de Balla, est-ce que xawul yéex a yeewu sax ci combat bi? Parce que man li may gisee Ni may suivre mbëri ci seeni forme, man dama bëgg forme, dama bëgg mbër buy entraîné.
Waaye Modou Mbaye, est-ce que farul?
Non, faru lan? Man kii dama lay wax li ma gis, man damay
Maa ngi nii, man maa ngi nii. Fils de Balla, Fils de Balla mooy sama waay, pourtant dañuy waxtaan téléphone.
Mais man ci li ma jàng ci Fils de Balla mooy état de forme bii fi Mor Kassé tafoon, kon boog mu nekk photo, man musuma gis Fils de Balla bu mel noonu, loolooy sama problème.
Waaw, mais mooy Fils de Balla boo xam ne nii.
Fils de Balla
Waaw.
Combat bi dañuy préparé ne moom warul daanu, waaye du daanu. Déggoo ma, wanaatal photo bi.
Photo boobu Mor Kassé indi woon keroog, loolu de man Fils de Balla liggéey na. Jéen moom Jéen certes boo ko séenee nii rek ci interview yi di nga xam ni kii liggéey na, parce que man athlète bu liggéey fi may njëkk a xool mooy épaule ya.
Wanaatal photo bi.
Jéen gis naa épaule yi mel ni luñ jël doomu liir buy doog a judd sol ci. Xool naa loolu ci Jéen, man xam naa ni Jéen bi liggéey na.
Yow sax épaule ba nga gis, waaye boo gisoon dorsal bi jooy.
Voilà, léegi nag waaw moo xool, non, du bii nga indi woon de, bu dee lii la baaxul. Lii bu fekkee lii moom la Fils de Balla indi baaxul.
Loo bu ñu sonal. Loo bàyyi
Non, lii baaxul de, kii wane woon lii de saal nga wane.